Asalaamaaleykum waa groupe SMFO International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal wax, di nuyu ñi si bunt bi ñëpp. Maa leen di nuyu baax a baax, Abdou ak ñoom bëgg ak Cheikh, suñ Cheikh ak Babacar Mbaye, taalib doomu Palestine ak ñëpp. Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Cheikh Abdou Sylla mi si bunt bi. Donc tey la samedi la 15 août 2026. Fi ñuy commencé xibaar yi mooy Russie. Russie daal demandé na explication si Turquie la ak États-Unis, ndax si fàttali États-Unis dafa am ay armes yoo xamante ni daf ko jël jox ko Ankara, maanaam waa Turquie, pour waa Turquie jox ko Ukraine. Léegi nag loolu moom la Russie di demandé États-Unis lan moo waral mu jël armes yooyu di ko jox Turquie. Aussi tamit lan moo tax Turquie di ko denc foofu si réewam pour jox ko Ukraine. Donc bu nu sukkandikoo si porte parole ministre bi yor wàllu affaires étrangères, dànkaafu na réew yooyu muy États-Unis ak Turquie que ni daal bépp transfert bu nu def dana nekk loo xamante ni daal mën na indi ñagas ñagas si ñaar si réew diggante Russie ak Turquie, diggante Russie ak États-Unis. Ku nekk xam ne États-Unis dafa daan jël ay munitions di ko jox yenn pays européens, pays européens di ko jox Ukraine. Ñuy wane ni daal réew sàngam moo ko jox Ukraine, ndax ñoom li ñuy bañ mooy que ni taux bi nga xamante ni jox nañ ko waa Ukraine, taux bi yéeg bi jéggi dayoo, maanaam daal ñoom guerre procuration bi ñu amal ñoom américains yi dañuy bañ mu fës carrément. Donc nag ku nekk xam na ni ñoom Ukraine dañu am problème mu mi système de défense ak yu ni mel. Donc États-Unis jëloon initiative que ni dina jox ay armes yoo xamante ni dana ko jox Ukraine, dana ko jox Turquie pour Turquie dencal ko waa Ukraine di ko jox Ukraine. Donc nag loolu nag moom la waa Russie di laaj. Loolu mbir moomu ana lan moo ko waral? Ñoom daal ñoo ngi koy laaj waa Turquie pour waa Turquie indi leen ay explication. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom Russie daal ñoo ngi gën a dooleel jàppale bi nga xamante ñoo ngi koy jàppale Burkina Faso, ndaxte nee na kii di Vladimir Poutine dafa envoyé haut général am, général russe, fële sa Ouagadougou pour daal laaj leen bépp besoin boo xamante ñoom Burkina Faso soxla nañ ko pour xeex ak terroristes yi di terroristes yi ak seen i alliés ak waa Daesh. Donc loolu la xamle. Donc neen daal message bi clair na que ni daal bépp bëgg-bëgg boo xamante ni daal ñoom Burkina soxla nañ ko si wàllu munition, Russie pare na pour jox leen ko, ndax neen daal seen ñoom Burkina Faso seen partenariat ak Russie amul benn condition boo xamante ni am na benn amul benn condition boo xamante ni daal képp ko maanaam amul kenn koo xam mën nga jóge fee di leen tegal condition que ni lii ngeen lii moo war a am wala laa. Ñoom daal seen diggante nekk na diggante bu ratax boo xamante ni daal kenn laam-laameewu ko. Donc dem gi nga xamante ni moom autre responsable Russie bi dem na fa, dafay wone rek ni Ouagadougou ak Moscou ñooy gën a renforcer seen diggante. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom waa Chine neenu daal doon décider tëj ambassade Israël bi nekk fële sa Chine, ndax li ko waral bokk na situation bi nga xamante ne am na si ñaari réew yi muy Israël ak Chine, ndax Chine neenu dañu attirer attention que ni daal entreprise Israël yi nekk yu ñu installé fële sa Chine dañu commencé di wane ay images yoo xamante ni daal ay images yi wane ni ñoom dañuy espionnage waa Chine ak di utiliser yenn informatique si ville bu Chine. Ba tax na daal ñoom waa Chine dañu bëgg, li ñu bëgg daal mooy dagg seen diggante ak Israël. Si fàttali ñoom waa Israël jamono yële passé waxoon nañ ni benn oto Chine bu mu dugg biir Israël, ndax dañuy ragal que oto yooyu ñu leen ñu jaar si di leen espionné. Donc ñoom Israël arrêté woon nañu bu yàgg loolu, mais daal ñoom waa Chine daal neenu Israël seen ambassade boobu dañ ko transformé def ko genre espionnage. Jamono imam Khomeini nag, ambassadeur bi ngeen fàttali ko.
Ñoom jàppoon nañ diplomate américain yu bëri foofu sa Iran, mooy jamono révolution ba. Ñoom li ñu xamle woon, ñoom waa Iran, mooy que ni Iran ñoo mooy que ni États-Unis ambassade yi muy tuddi ambassade nekkul ambassade, mais base espionnage la. Loolu la jamono yooyu, loolu la télévision benn femme moo ko jaarale woon si télévision bu Iran, que ni daal ñoom li tax ñu teg ñooñu loxo mooy que ni ñooñu ay espionnage lay liggéeyal, maanaam daal lu jëm si wàllu espionnage la ñuy liggéey, mais liggéeyuñu pour wàllu diplomate. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe STM Info International. Doomu Palestine, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ak Babacar Tine, maa ngi lay di nuyu bu baax a baax. Donc moom président Poutine dafa déclaré que ni Corée du Nord ñoom ñaar amal nañu coordonnées yoo xamante ni lu jëm si wàllu effort sécurité régionale bu historique lay doon. Donc ñu nekk si benn milieu influence boo xamante ni mi ngi am diggante États-Unis ak Japon si Asie de l'Est bi. Donc Japon moo ko États-Unis, ku nekk xam ne doonoon def exercice jamono yi passé. Si fàttali, Japon mi ngi am 550, mi ngi am 55 000 soldats. États-Unis am fa 60 000 troupes américains yoo xamante ni ñoo ngi fële sa pays bu Japon. Donc looloo waral ñoom waa Russie ak Chine ak Corée du Nord ñoo amal benn alliance massive, ñoo am alliance boo xamante ni daal alliance bu dëgër lay doon, ndax alliance bii nga xamante ni Japon ak États-Unis ñoo ngi ko amal foofu si Japon. Donc lu troupe États-Unis rek, seen troupe yi foofu mat na 60 000 troupes yoo xamante ñoo ngi foofu si Japon. Fan yii rek doon nañu amal exercice ñoom ak Corée du Sud ak Japon. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe STM Info International. Télévision état iranien yi dafa wane ay appareils yoo xamante ni ay appareil Elon Musk la, mooy Starlink. Donc ñoo ngi koy jëlee si drone américain yi nu mujj defar. Donc information bi ma xool barki démb la génnoon, télévision iranien yi ñoo ko génnoon barki démb. Am na fu ma ko gisoon, mais ku nekk xam des fois da nga jàlle xibaar ba nekkaat si yeneen yitte ba da ngay mujj doo si mujj àgg. Mais daal li am solo ba am solo la mooy que ni ñoom ingénieur iranien yi xamle na ni daal guerre yi mujj, ñoom américains yi, drone américains yi ak yu israéliens yi amuñu woon Starlink. Mais ak jamono ji nga xamante ni bi jamono ji ñu nekk nii, seen drone yi dafa am technologie Starlink. Donc moo waral daal données yi dafay gën a gaaw, maanaam daal technologie bi ñu si yokk mooy Starlink bi nga xamante ni dugal nañ ko si. Ñoom ingénieur moom lay ingénieur bii di expliquer noonu. Donc te ku nekk xam na ni Elon Musk dafa nekk koo xamante ni daal ku indépendant la, maanaam daal dafa yor société boppam. Jamono ay jamono ñoom waa Russie doon nañ ko menacé pour wàccee satellite am yi, mais ñoom li ñu yor si satellite moom dafa bëri. Chinois yi sax léegi ñoo ngi envoyé ay satellite yu bëri pour diiranteeg ñoom mbagg. Joxe woon noonu àpp bi sax que ni bu ñu demee ba at boobu de noonu tolloog américains yi, mais daal pour le moment ni boobu ba yaakaar ama yaakaar que ni àgg gum nañ fa. Waaye léegi moom li ñuy wax rek, guerre moom guerre technologie moo si ëpp, guerre technologie moo si ëpp, ndax si da ngay xool saxeeti yu iranien yi, waa Russie bi ñu ñëwee am nañ autorisation si waa Iran ñu dolli si yeneen technologie yoo xamante ni dafay tax saxeet yi gën a efficace. Ndax am na saxeet yi deux kii la, deux façon la. Am na si boo xamante ni dañ si def, dañ ko mooñaaleeg uranium. Ba tey bokk na si xibaar yi su groupe STM Info International. Daouda Niang, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi Moustapha Niang, maa ngi koy jaajëfal, di jaajëfal aussi sëñ Bala Nguer. Bala Nguer, maa ngi lay jaajëfal baax a baax. Donc ñoom Washington, li ñu sàkku seen allié daal mooy que ni nanu génn si intelligence artificielle bu chinois yi. Donc département américain bi envoyé nañu ultimatum bu sévère contre 35 pays yoo xamante ni seeni allié lañu.
Nee noon daal nanu génn si intelligence artificielle yu chinois yi nu mu gën a gaawee, wala rek ñu teg leen sanction bu sévère. Bokk na si sanction yi mooy que ni ñu génne leen si bépp coalition pour américains yi. Donc neen daal amul waxtaan. Donc toute façon ñoom déjà bloqué nañu initiative. Li ñu bëgg mooy bloqué initiative Chine, ñoom waa Washington, pour mën a espérer daal. Li ñu bëgg daal mooy couper ressources yi nga xamante ni Chine mi ngi koy am si technologie l'essentiel bi. Donc en réalité département États-Unis teg na lu toll valeur bu tolloog teg na loo xamante ni daal nee na seeni alliés yi mën nañ ko utiliser. Donc ñoom ak seen partenaires yi daal mën nañu am indépendant wu utiliser technologie américain, mais pas daal ñuy utiliser bu chinois bi. Donc ku nekk xam na ni États-Unis moom ñoom ak seen alliés, képp koo xam ne da nga bokk ci OTAN, lu États-Unis moom nga utiliser, mooy que ni bu balaa nga jënd arme fenn sax ci États-Unis ngay jaar ba pare, fekkee amul ngay soog a dem ci keneen. Donc am na réew yoo xamante ni ñoom bu nu sañoon duñu utiliser bu américains yi, ndax américains yi xam ne ñoo xam ne baax que ne américains yi dañ leen di yëddu bu si waa si lañu gën a wóolu ko américains yi. Aussi tamit ressource bi nga xamante ñoom si ñoo ngi ko si gagné yëpp, américains yi bu nu sañoon ñoom ñoo koy gagné. Donc comme seen alliés yi ñoom ñoo nekk si kaw, moo tax ñu forcer leen que ni nanu génn lu tolloog 35 réew, que ni nanu génn si technologie chinois yi ni mu gën a gaaw, wala rek ñu teg leen sanction yu sévère. Bokk na si première sanction yi mooy que ni nga génn bépp coalition boo xamante ni américains yi ñoo si ànd ak seen i alliés. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Nee nu Iran tontu na américains yi. Donc jamono yi ko américains yi, ku ne xam ne dañu génnoon ni détroit d'Ormuz daal ñoom ñoo ko moom léegi, ñoom ñoo koy diriger. Donc si noonu si la Iran tontu que ni détroit d'Ormuz pour Iran la, te dafay des di nekk pour Iran. Donc mu nekk benn, nee na nekk na benn voie maritime boo xamante ni ñoom ñoo ko tëj, te bu ubbeeku tamit si seen càkkuteef lay doon, mais pas càkkuteefu keneen. Loolu la ñu xamle ñoom iranien yi. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Ñoom Iran nee na arrêté nañ deux diplomates français. Deux diplomates français mooy ñoo xamante ni si ambassade du France bi nekk foofu si Iran moom lañ doon liggéey. Nee na arrêté nañ si deux personnes yoo xamante ni daal, bu ñu sukkandikoo si Fars News, nee na arrêté na leen ñaari individus yoo xamante li leen di tuumaal mooy que ni da leen di topp lu jëm si wàllu espionnage. Donc nee nu daal loolu moo tax mujj nu leen libéré. Si fàttali, ñoom France ay jamono yële passé, ñoom Iran jàppoon nañ seen ñaari couple yoo xamante ni wàllu espionnage la leen doon toppe. Donc France jàppoon aussi koo xamante ni moom tamit da doon topp si lu jëm si wàllu applaudi, maanaam daal ay yëngu-yëngu yooyu, ndaxte mooy jamono yoo xamante ni Iran mi ngi frappé Israël, mu jógoon doon wane mbégteem, waa France ne que niptee que ni daal da nga doon woote daal pour yëngal réew mi ak yu ni mel. Ñoom France loolu la ñu waxoon. Mais nag par la suite mujjoon na ñaari réew yi mujj nañu waxtaan ba kenn ku nekk jox sa moroom sa doomu réew bi nga jàppoon. Mais tey jii nag la donc nag ñoom waa Iran jàppaan nañ deux diplomates yoo xamante ni ci ambassade bu France la doon liggéey. Donc gis ambassade yi nag ñàkkul ni am na ay réseau yoo xamante ni dañ fa nekk di liggéey ak liggéeyal seeni réew, ndaxte booy xool ñoom Mali ki ñu jàppoon, ambassade France la nekkoon, ñu arrêté ko doon ko topp lu jëm si wàllu espionnage. Te am na information yu génn ni kooku waa DGI yi lay liggéey, mooy service renseignement secret bu France fa lay liggéey. Ba mu waral France dugg si ak yenn alliés français yi nekk si Afrique de l'Ouest, ñoo si dox ba nu mujj ko bàyyi wecceek ak ay prisonniers. Waaye daal ambassade yi moom bari na ñu si liggéey ñoo xamante ni wàllu espionnage rek lañ leen di topp. Man nag su ma doon Iran, ambassade yi nekk foofu yëpp nekk ay alliés américains dama leen di tëj. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Ku gis Xi Jinping ni mu gagné nii, nga xam ni wax yi koy wax ji ko waa Estonie di wax.
Bëgg ko dégg si noppam mooy que ni Estonie da ko jox ultimatum que ni Chine na bàyyi relation bi mu doon bi muy relation bi mu am ak Russie, na ko bàyyi bu fekkee bëgg na amal relation ak waa Estonie. Donc nag nee na mënul ànd ak ñun di waa Estonie ba pare di jàppale waa Russie. Loolu la xam ne moom ministre Estonie bu yor wàllu affaires étrangères di Margus Tsahkna, moom loolu la xam ne que ni daal bu fekkee ni bëgg Chine bëgg na sunu relation continuer, que ni jàppale bi mu jàppale Russie da koy bàyyi. Moo tax gars yi indi photo bi Xi Jinping mel ni kuy gagné noonu di wane ni daal bàyyi Russie moom mënu ko dégg. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Saliou Fatima li jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Gueye. Donc Iran neen frappé na deux bateaux pétroliers yoo xamante ñoo ngi doon jaar foofu si détroit de d'Ormuz. Iran frappé leen drone sous-marin. Donc nee na mu nekk c'est la première fois Iran utilisé drone sous-marin yooyu si ba bateau pétrolier yi jaar si détroit d'Ormuz. Nee na c'est la première fois Iran utilisé ko. Donc Iran lu si yëpp ay missile ak ay drone lañ leen daan sànni, waaye cette fois ci moom drone sous-marin lañ leen frappé. Ba tey bokk na si xibaar yi, bu ñu sukkandiku journal New York Times. New York Times nee na Allemagne, France, Royaume-Uni ñoo ngi liggéey pour daal jéem a tegal loo xamante ni daal lu benn format spécifique lay doon pour yeneen waxtaan pour daal mën a jeexal guerre Russie ak Ukraine. Donc neen daal ñetti réew yooyu ñoo ngi liggéey si lu mel noonu, bu ñu sukkandikoo si New York Times. New York Times xam na ne aussi tamit que ni France ak Allemagne ñoom si fàttali guerre Ukraine bi joué nañ si, ñoom ñoo si doon joué premier rôle, ñoom ñoo ko doon joué si lu jëm si wàllu définition ak position yu européen yi. Donc nag Royaume-Uni ñoom, premier ministre bu bees bi daal nee na lii nii ñuy amal nii daal ñoo ngi regal daal moo indi ñagas-ñagas seen diggante ak Donald Trump. Waaye daal ñoom ñett ñaa xamante ni ñoo doon amal coalition pour jàppale Ukraine di natt xaalis ba ñu bëree daw génnaat, ñoom ñett ñu des ba nii ñu Ukraine am problème mu munition. Mais na daal li ñu bëgg a wax Ukraine mooy que ni sonn nañu, nan waxtaan te di jàmm. Instant yi daal loolu lañ tegagum ñoom ñetti réew yooyu, ñu xool ba xam nag li suy topp. Donc fi nga koy jeexalee mooy président Erdogan. Erdogan dafa xam leen si Al Jazeera ni daal dana dem fële sa Syrie si prochaine si jamono yi di ñëw. Donc nee nañ Syrie duñ ko bàyyi mukk noonu, duñ ko bàyyi ndaxte nee na dinañ ko jàppale pour jàppale ko daal jàmm ak dal mën a am foofu sa Syrie. Aussi tamit wax na lu jëm si seen accord yële. Nee na accord yi nga xamante ni am na, dañuy envoyé message bu leer waa adduna bi, mooy accord yi nga xamante ni am na fële sa Mecque. Donc nag nee na signature yi dafay wane ne daal réew mun si laal keneen ki dina agir, moo xam muy agression intérieure. Donc nee na accord yi nag permettre nañu yeneen pays bokk si, comme dëkk ñu mel na Égypte ak yu ni mel. Nen daal sàkku nañ si ñoom daal bu fekkee bëgg nañ bokk mën nañ ñëw bokk. Loolu Erdogan wax. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemal xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baalaax, di leen baalaax, di leen wax ni yal na Yàlla may jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm suba jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Nga tubaab yi dañuy fonk seen citoyen. 82 soldats yooyu yëpp de benn tubaab boobu dong lañ leen jënde. Moo xam France daa dem négocier ak terroriste yi, fay leen xaalis ñu jox ko ko, moo xam daa négocier gouvernement Mali, nu foo xam fu mu ko jaar daal. Waaye xam naa moom loolu tax ñu libéré militaires yi moom français booboo tax moom français boobu ñu libéré moo ko waral. Lii liñ ciy déggee mooy guerre bi moom loxol France jógu ci, loolu moom nga ciy déggee.
Salaamaaleykum waa groupe bi, ñu ngi leen di ziar baax, yéen ci jàmm bu baax. Sëñ Moustapha, ñu ngi ziar sëñ Youssou, yéen ci jàmm bu baax a baax. Man li ma jaaxal mooy li mu soldat dafa bari, 82 soldats, nan lañ leen mën a jàppe biir Mali denc leen fa? Ah, man daal affaire man jaaxal na moom. Moo day 82 soldats ñu mën leen a jàpp, damaa yaakaar ne leen yóbbu ci ñaari réew yi mu dendal dàq leen foofu, mais jàpp mu ne moom biir Mali boobu la nekkoon, ndax loolu dafa bari. 82 soldats nga jàpp leen tëj leen fenn, seen lekk seen naan yëpp nga war di leen ko rafetaay. Ah, maa jàpp daal réew mu dendal mu leen dencoon rek. Ñaareel ba tam France Loxoom mi ngi foofu, Algérie itam loxoom mi ngi fi bu baax a baax. Ñoom ñooy xeexlu gaa yi foofu rek, ndax jour ba nga déggee Algérie ak Mali commencé waxtaan, ci la lii commencé xewe. Kon Algérie moom loxoom moo nekk foofu bu baax a baax a baax. Xam nga li tax négocier boobu nga xam ne ñaan négocier nañ, négocier nañ, négocier, lii problème bi mooy bu doon da ngaa ñëw toog ay doomi Mali di négocier ak ñoom, ñu ni tantan, mais dañ naan la ñëwal négocier, ñu indil ay tubaab yu xong cur ak ay naar yoo xam ne ñu ngi seen réew ñëw toog, ñooñu ngay négocier. Am na ni muy demee, ñuy xeex ca terrain bi, yow doo mos a gise ak ñoom di négocier ak ñoom. Ay ñu jóge ci yeneen réew ñooy négocier ak yow, tënk lan lay tënk ni ci lii ngay dox. Bu doon sa waa réew ngay négocier, doom problème. Waaw, tubaab yi daal lu ñu leen jiiñ ñoom, lu ñu leen jiiñ ñoom, France moom du mos a génn loxoom biir Mali, mook Algérie boobu ñoo duñ mos a génn seen loxo biir Mali. Naar bi tam man li xew si tam man daal xam naa naar yi man seen mbir jaaxal na ma. Dafa mel ni la ñoom aw ay daal dafa mel ni ci leen leen tabaxaale, wala ñoom daal ñu ko jël rek téye ko, aw ay ak tuur deret daal seen biir moom dafa mel ni daal moom ak een soxorante bu nekk seen biir daal. Dafa mel ni ñoom Yàlla mi wàcce jaam ñoom da leen ko mooñaal defal leen ko seen deret ji. Dama xam ne lu mat 10 at ak lu topp xeex nga ko boo toog ci nguur, doo jàmm moo nekk ca la mën a nekk. Mais nit yi jógee fële ne daal kaay dalal ma ci kaw kii, nga dem dal ci kaw ka rey fa ay nit, ñu rey say mbokk, ngeen reyante seen biir. Ah, lan nan la kaay dale ci kaw kii, nan la ko jox nga defal ba ci am réew. Ah, kenn ku ne toog fa nga war a toog jàpp. Mais Julaani tey bu dalee ci Hezbollah, Irak ñëw fayu, Yemen ñëw fayu, Iran ñëw fayu, mu nekk ak reyante goo xam ne kenn du xam fu muy yem. Benn doomu Israël du fa dee, benn doomu Amérique du fa dee, France waxi noonu. Fële la ñuy toog jaxase leen, di leen jox li ñuy reyante, jàpp seen bopp. Waaw, yow ñu ngi nangu seen réew. Xanaa Hezbollah am lu coow li bari bari dugg biir Syrie, Israël googu dugg biir Syrie lu bari bari kay, nangu fa lu bari, des fois bombardé avion kay. Xanaa booy xeex kay kooku nga war a xeexal, bu dee xeex la ñor wala bëgg a jot sa bopp la ñor. Ah, mais Donald Trump mooy nekk fële di la sawaay kee laa bëgg nga songal moom, nga mel ne yow gone gu ndaw yàppar yàppar dem song. Moom naar daal, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, leen dañ sam waxoon rek boobu ñu ñàkk fayda ba gisam naa jël sori, waaye moo nekk ci ñoom. Dafa mel ni seen bopp bi dafa baaxul quoi. Yow kay boo melooy réglé Hezbollah, dama réglé ko sa bopp moom, waaye man maa jël jóge sama réew, jël samay mbokk di leen tayle ji. Ah, yéen doon boobu xeex du fa jóg mukk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñu ngi siyaar waa groupe yëpp, di ñaan suñu borom dolli ñu tawfeex ñu ñëpp. Waa kii laan la taarix bi comme yi jiitu woon première bi ba comme ku soxla woon yi avant yeneen yi njëkkoon dugal, waaw, fan la ko mën a amee waa?
Asalaamaaleykum waa Sem Info International, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di nuyu taalibe doomu Palestine, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaw, man de lii li mu ci déggee, maanaam comme que affaire yi moom mbirum fàqman la, maanaam comme que Bachar al Assad dafa yor Syrie ci légitime, tubaab yi joxalee mbirum fàqman, yabal seen nit ñu fay xeex di fay xeex ba daana régime ba. Comme que mbirum fàqman la te ñoom loolu la ñuy woote Iran daal, bu la may moom wax dëgg Yàlla dama leen ciy fekk si, maanaam moom tamit na jël ay groupe am formé leen, ñoo jéem a daaneel nguur si fa ne, teg fa ay pro iranien, parce que islam yi ña fa nekk pro occidentaux la. Mbirum fàqman la, nekkatul mbirum ay règlement, mbirum yoon ak ay mbirum droit de l'homme, maanaam mbirum fàqman la. Comme que mbirum fàqman nag yow tamit, te gars yi dañoo bëgg a jaar ci mbirum fàqman moom ba faagaagal la, yow tamit defal mbirum fàqman ba faagaagal leen rek. Maanaam tey jii bu dee Iran dinaa jël benn groupe formé leen, jox leen armée bu doya doya doy, ñu xeex ak Jolaani moom ba daaneel ko fa, toog fa. Waaw, parce que affaire bi kat mbirum fàqman dong la. Jolaani mi mbirum wuyu ko fa teg, mbirum wuyu dong ko fa jële. Bu dee Iran mbirum wuyu yooyu nag américains yi def nu comme que ñoom lañ bëgg moom, ma fekk si leen ci, jël samay groupe formé leen, jox leen arme, di leen armé, luñ soxla ci ay missile, drone, ma jox leen ko ñuy dóor. Waaw, jox leen ay oto yu doy nag, ay troupe, jox leen troupe yu doy ñuy xeex. Comme mbirum fàqman ñu jéem a daaneel Jolaani moom mu jóge fa. Waaw, parce que Jolaani moom kat musiba la ci gox boobu moom. Waaw, te mbirum wuyu ko fa teg, mbirum wuyu donc ko fa mën a jëlee moom.
Waaleykum wa rahmatullahi groupe SM siyaare ne leen, nuyu leen, di nuyu gaa yu baax yi. Si di jégalu lool nag si fi dugg bi. Ukraine de xam naa ne jamono bi seen population bi bëgg neen guerre bi jeex, bëgg neen guerre bi jeex lool. Si hermano, si bëgg neen guerre bi jeex lool, waaye seen gouvernement bi daal bàyyi moo sa taqrib naa ne guerre bi daal du jeex, te seen si kese moom bëgg na guerre bi jeex. Kanaa kay drogue bi, mais drogue boppam moo problème. Day taxaw léegi oote jàmm, taxaw léegi woote musiba. Ah, gars yi ñi nga manifester, ñoom ñi nga tëdd si télé bi sango seen ay baas, nee na seen peuple bi yëpp dee ne selen si créé ne leen. Fan yii nag wecc am nañ weccalante presse kii yu bëri, ay kii prisonnier ki démb. Ukraine daal mu ngi nii rek. Instant bii ne mer kii bi si mer Noire bi, géej bu nga xam ne dañ bombardé woon bateau gambien bi, comme diggante Turquie ak Russie ak Ukraine. Géej boobu daal, saa waay nee na Ukraine daal nee na léegi daal bateau yi jaar foofu, Russie dafa war a arrêté bombardement bi muy def foofu noonu. Xam naa ne nag arme la soxla, arme yi waa xam ne dafa war a jaar sa ndox di ñëw, ndaxte sabaru ji yaam kii moom beneen dëkk bi, Odessa moom seen port bi léegi bato mënoo faa taxawati. Saa waay yàq na port boobu yëpp. Si xam naa ne léegi daal moom bëgg na arme yi jógee Turquie mën a ñëw fee ak drone yi, ndaxte drone yi am woon foofu yaakaar ko yëpp saa waay lakk na ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mouhamadou Moustapha, ñoo ngi ziar. Salaamun minallaahi aleykum. Ñoo ngi ziar ñëpp, sëñ Cheikh ak ñoom Youssou ak sëñ Babacar, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Moustapha ba ci Moustapha Karim mii nii. Sëñ Moustapha, Ukraine geerut de, Ukraine geerut. Waaw, guerre bi Europe la ak États-Unis, ñu yen ko Ukraine, ñu yen ko Zelensky, muy rey population bi. Xanaa xamoo lii, armée bi ñoo dese woy rek, armée bi ñoo woyut rek, mais ay ma dañ ko war na rey, waaj lañ war na rey, seet koo xam ne moom ànd na ak Russie, parce que lii nii maanaam ànd ak Russie dund si jàmm comme ni ñu doon dundee si jàmm moo gën. Européen ak américain amuñu réewu njariñ, te réew bu dof doflu nañ fa teg président boo xam ne maanaam bu ñooy doon yàllaam. Te su boobaa loolu nag bu fekkee nga dajeeg nekk ak réew bu taxalu ak réewu mag, maamoo iyaazu billah, day mel ni ñu bëgg a def Syrie nii rek. Syrie bu ñàkkee fayda, maanaam ñi ànd ak jolaar, bu fekkee moom Syrie population bi neexu leen, nii dañuy def rek. Bu ko defee nag Syrie dund dund gu metti, waaw, dund gu metti, xeex doole jàmbur kenn du ci xeexee. Maanaam ñu lay jox arme nga ciy xeex, loolu kenn du ci xeexee, ku ci xeex jël defet, Yàlla seede na ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër gi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Bàyyi na ngi ci jàmm, alhamdulilah. Ah, kii de moom buñ ko reyoon rek suñu xol yi xaw a feex moom, ñu mën a noyyi bu baax a baax. Kii ci suñu palaasu noyyukaay yi la toog. Kii man bu ma ko njëkk, bu ma gisee journal moom lay njëkk a xool, boo xool ndax dañ ko rey wala rey ñu ko. Maa ngi gis sax am ku ko defal fi kii su néew, ma yaakaar ne daa dem. Ko moo ne rey nañ ko rek, seeti leneen. Buñ ko rey rek jullit yi am ndam, ndax feek mu ngi fii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ak groupe ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Waaye lii de aay la, mais terewul nag dëgg la. Maanaam aay benn matériel la boo xam ne da lay dimbale pour boo bëggee expliquer benn affaire mu leer ci boppi nit ñi, te xañ na boo ko waxee du àgg fa nga bëgg mu àgg, wala pour ni nga bëgg mu leeree du ko leeree. Aay looloo tax ñu keree ko, mais nekkul ne lépp loo xam ne aay la rek nekkul ni théâtre la wala faux histoire la. Tey mën nga am benn attentat bu am wala benn histoire, nga bëgg ko matérialiser, nga wax aay mu defal la ko film. Mais lii histoire, véritable histoire la, réel la.
Waaw, ñu siyaar naka yi tey ba si lépp tawfeex. Ah, ok, histoire réel la buñ jël kii ko kere ko ci IA bi. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, loolu la. Waaw. Ah, ok, waaw, bëri na waaw. Yenn saa yi da ngay gis kii yoo xam ne si ni dañ koy def film nii. Wax nga dëgg, waaw, histoire réel la buñ jël kere ko ci IA bi quoi. Waaw, wax nga dëgg de, siyaar naa lu wér, naka tawfeex, bàyyi si jàmm bu baax, siyaar naa lu wér.
Waaw, sëñ Abdou Aziz, waaw, xam nga li taxoon sax ma koy expliquer, des fois dama koy gis lu bëri si groupe yi, ñaare nit dugal benn affaire, ñu ne lii aay la, Loolu nag ñu bëri boo ko waxee rek dañ jàpp ne kon information wérul. Mais boo xoolee ci guerru Iran bi ak États-Unis, bëri nañ loo xam ne dañ koy utiliser ci ay film yoo xam ne dañ koy présenté, yu si bëri dañ koy def ay, parce que yenn saa yi image bi danañ ko gis mais jotuñ ko woon a film, nekkul loo xam ne dañu enregistré la. Seen mémoire personnelle moo koy enregistré, après mu dicté ko, ñu def ko film. Loolu boo xoolee bu njëkk enquêteurs yi sax daanañ ko def, bu nit ñëwee, rawatina lu mel ne xale yooyu noonu, ñu laaj ko agresseur bi naan la mel, jox ko bic ak kaye mu dessin waa ji. Te ñu bëri daanañ ci jaar pour jàpp ki nga xam ne mooy criminel bi. Même ay tamit daanaka loolu la remplacer rek. Bëri na loo xam ne da nga ko gis nii muy dem, mais période bu photo woo ko, caméra woo ko, après boo ko après ay moom day ñëw réaliser lu ko comme yow ni nga ko gisee. Après nga seetaan ko ne exactement nii laa ko gisee. Bu ko defee ñoom li nga si bëgg, li nga bëgg mu jàll dana jàll message bi. Ay moom pour loolu la, parce que keroog rek maa ngi seetaan si Moustapha Gambi bi mu joxe xibaar yi, mu dugal benn photo am ko ne ko lii de ay la, benn vidéo. Effectivement ay la, mais mën na nekk loo xam ne information bu wér la. Des fois day am, mais ñu bëri ñaare dañuy am problème yu noonu, jàpp ne moom lépp loo xam ne aay la rek nekkul dëgg. Tey suñ mag ñi nii nga xam ne ñoo fi jógee, ku mel ni suñ Tuuba, Alaaji Malik, seen histoire yi nga xam ne carrément histoire réelle lañ. Tey bu fekkoon ne ñëpp d'accord nañ ci, mën nañoo jël ay mu réaliser ko. Xañ na nag boobaa mën naa am kilifa yi moom duñ ci d'accord, parce que doomu aadama moom lu mu miin, lu mu gis ci bëtam rek da koy daal di commencé xeeb, commencé ko ñàkkal fayda. Waaw, xañ na mën naa am te boobaa duñ ko bañ, parce que gannaaw ba am nañ ay photo. Mais li ëpp si daal si nit ñi, histoire yi jàlloon léegi yu si bëri sax dañ koy def ay léegi. Xanaa li tax ñu koy moytu rek mooy yenn saa yi gars yi dañ si ëppal. Ay moom da yenn saa yi nga def ko nit kilifa bu ñu wegoon bët bi nga koy gis commencé koo xeeb, commencé koo ñàkkal fayda. Xam naa loolu moo tax ñu bëri daal sawaruñ si, mais ay moom lépp, bépp histoire boo bëgg rek moom mën na la ko réaliser comme ni mu nekkee woon, wala buy am ay faay boobu du bëri.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Seydina Babacar, ñoo ngi ziar, lépp tawfeex rek, alhamdulilah, tabaarkalla, ñoo ngi ziar wér wér. Waaw, léeg-léeg daa am yoo xam ne maanaam léeg-léeg nit ki li muy dégg la dul xam, wala lu mu gis moom la mënta leeral, ba maanaam da koy jural lu mu gis rek, maanaam ni mu ko gisee la koy waxee, te fekk mun naa la ca waaj jublu bokkul. Xam nga day mel rek masalan comme théâtre Gëlwaar ba rek, Gëlwaar théâtre bu xorom boobu maanaam yéeme lool. Waaw, nekkul ni jëmmi théâtre bi ci boppam maanaam loolu ñuy def jamono ñu ko defee noonu la amee, déedéet, lu amoon la woon rek ñu jël ko maanaam jëmmal ko. Waaw, booy xool sax jamono yàggul rek, comme jamono yi RTS daa nga gis maam yaxi laaloog ñu demee nag moom di jël xale yi di film ceddo yi njëkk yoon ñu koy film, donte boobu maanaam développement tollu woon fii, bu tolloon fii dinañ ko gën a mën a defee sax noo xam ne maanaam dina gën a jëmmulu. Waaw, dina gën a jëmmulu. Nga gis Lat Joor dem xare yaak yooyu yëpp da nga daan gis ñu ko daan si jël wala ay ñu jël la Kocc Barma indil la ko benn mag taxaw maam yaxi laala di firi comme yu mel noonu la rek. Waaw, léegi nag ki nga xam ne daa mel ni man nag moom maanaam day lu mu gis rek mu xaw a jaxasoo ah saa li iyaa la, moom du xalaat ni kii dafa am lu muy fàttali. Loolu la war a dafa war ni kii dafa liy wax la. Xam nga loo gis àdduna wax la, image boo gis rek dafa am lu muy wax. Waaw, dafa am lu muy wax. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa jàpp amee maanaam jàpp nga ni lii ni maanaam luy wax la rek, maanaam du nekk yow problème. Mais nag bu fekkee da ngaa jàpp ne dañu waaj da lay jéem a nax, indi la benn photo boo xam ne maanaam wala benn image boo xam ne amul, mu la koy jéem a gëmloo, su boobaa nag foofu lay xoromo. Masalan rek tamit ñu mën ko waxee comme ima américain yeeg iran yeeg tubaab yi, nit ñi nappee nit ñi si àdduna bi, nit ñi ragaloo leen ba àgg ci lool. Waaw, si ay film rek lañ ko jaaree. Waaw, di kàcc rek nga gis guerre Vietnam beeg, maanaam léeg-léeg ñu dugal la ci maanaam defal la benn 24 heures chrono. Man 24 heures chrono ba muy soog a daw côté 2000 yooyu, dama koy seetaan, di ko seetaan, da koy seetaan benn yoon, ñaar, ñett, ma xam nag li leen tax a jóg, fa laa ko bàyyi. Waaw, ba may di teewlu tur yi, maanaam tur yi nekk day nekk ay jur yoo xam ne yow da ngeen xamoon ci saxaaba yi wala ci taabiina yi, ñenn ñi Da maam day jeg day maam day laal daal pas ma xam ne ñii lu ñuy dañuy xeex diine. Te it chaque jour dañuy def ne maanaam jullit ñi daal moom dañuy bëgg a rey waa benn waa dëkk rek. Benn waay bu ñuy wax jaag boor bu tekkiwul dara muy ñëw sëba leen ci maanaam si lu maanaam jullit ñi daal mel ne ay con, maanaam dañuy saboté daal. Dama jékki-jékki wax ko ma ko saa ne ko saa yow théâtre bi loo ci gis? Ma non, américain dañoo man nag man gisuma lool de. Ñii dañuy xas jullit ñi, man di dootuma ko seetaan, xam naa fa ñuy terminé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kër gi, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Sëñ Diouf, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Di nuyu Mbaye Babacar, di nuyu Serigne Cheikh Youssou. Macha Allah, ñu ngi rafetlu xibaar yi, am na solo lool, macha Allah. Ñu wax ne waaw, sëñ Diouf, li nga wax ne dëgg la. Xam nga tubaab yi daanaka yu ci bëri buñ koy libéré, lu mel ni internet bi, bañ koy bala ñu ko libéré dañoo discuter, discuter, discuter ba libéré ko. Te américain yàgg nañ ci jëriñ, yàgg nañ ci def luñ bëgg a def, bu dee wàllu xeex, bu dee wàllu koom-koom, bu dee wàllu luñ ci soxla, wàllu technique, wàllu mbay, lépp daanañ ko ñoom daanañ ci jëriñ. Dañoo toog benn moment rek ñu ne nañ libéré internet bi, ñuy libéré ko, ñëpp jëriñu ci. Intelligence artificielle bi, IA bi tamit, dañoo toog ba ci yàgg rek ñuy wote seen parlement yi, déggoo ci, nee nañ ko libéré. Bi ñu ko libéré, dañ ko tegal ay sart, tënk ko na nit ku nekk fii nga ci war a yem, lii nga ci war a mën a def, lii boo ko ci defee lii la ciy fekk. Boo xoolee ñoom américains yi, li ma lay wax na la yàgg nañu utiliser IA di ci def li ñu bëgg a def. Xam nga boo xoolee ay at ca ginnaaw tuuti, jamonoy Xadaafi, dégg nga gars yi paa yi ñun journal lañ dañ daan dégg, ñu dégg ñu naan Xadaafi américains yi dañ koo photo ci biir salle de bain, waaw, dañ koo photo yónnee ko image yi. Mais yooyu yëpp ay IA la woon rek, c'est que ñoom dañ ko jëloon doon ci utiliser li ci def li ñu bëgg a def, mais libéré wuñ ko woon. Mais bu ñu nee ba libéré ko nag, léeg-léeg comme li sëñ Diouf wax, day am loo xam ne bu ñëwee yow mi ko gis muy filmer, xoolal sens bi nga ci mën a jëriñoo, xoolal sens bi nga ci mën a jëriñoo. Tey dem nañ ba toll foo xam ne tey yow boo toogoon sa biir kër tey, sa robinet kër jékki-jékki nag dajet yàqu, yow ci sa bopp rek premier secours war nga ko mën a def avant kii bi di ñëw, avant plombier di ñëw. Waaw, am na noo war a def pour ndox mi du yàq lu bëri, am na noo mën a def pour indi yenn ressources yi pour mën ko tëjal sa bopp. Waaw, moo tax lu bëri dañ ci war a jëriñu. Pas question ñu ciy toog di xool di ci débat wala ñu teg ci dara ñu ne ah xoolal kii lim teg lii de Yàlla wala lii de nangam nangam. Xoolal sens bi la ci mën a jëriñ la nga jëriñ ci. Man loolu moo ci sama gis-gis. Maa ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax rek, di leen ndokkeel ci weer wi ñu dugg muy weeru gàmmu. Am na ñu ci dugg, am na ñu ci duggagul. Yàlla nañ ci Yàlla defal ay tawfeex, defal ñu ci barke, ci barke ki nga xam ne ah moo tax lépp kowe, moo tax lépp leer tey, ndax ci ay leeram rek la ñuy doxee nii di ci jëriñu, muy salaatullahi wa salaamu alayhi. Kon nag ñu ngi leen di siyaar bu baax, di wax sallallahu ala Muhammad, yal na Yàlla dolli jàmm, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Suñu Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Waa Sëñ Diouf, li nga wax de ñun la demee. Man bëri na ay film yoo xam ne bu ma ko daan seetaan, su ma commencé gis ay sabotage ci l'islam rek, film boobu dama si daal di pare. Te film yu bëri noonu la daan demee, ñi suyee américains yi dem si réew arabe yi di ko fa suyee, di dugg si jàkk yeeg di jël ay bomb di ko laxasoo bu ñu jël def ko seen kaala yi. Même film Afghanistan bi def nañ ko, muy ay kilo yu ñaaw yoo xam ne bëri na ñoo xam ne sax ñi bañ naar yi nga xam ne bu ñu daan football sax daawu leen faral. Ñi si bëri ñaare bañu leen woon parce que ñoo xamoon jikkoy naar yi, waaye li leen tubaab yi woon si arab yi ak si naar yi loolu lañ gisoon ñoom, parce que dañu daan wane naar moom daanaka ay bomb ak ay rey yuy rek, ay rey yu ñaaw. Après américain bi moom day ñëw doxal yoon, libéré nit ñi, nekk benn star. Film yi dañ daan jaay seen bopp effectivement. Comme affaire ay moom, maanaam nit yenn saa yi dana am loo xam ne dana ko xam ne du ko mën a expliquer, mais soo ko joxee big ni ko bind ko, mu bind ko ni mu ko bëgg a waxee. Mais buy wax nag problème mu oral, maanaam langue, ñàkk dégg langue moo koy dal. Comme Sénégal yi ñu bëri te dégguñu olof ba pare nekk ay doomu olof, yenn saa yi lu day am.
Man de mën naa laa wax li tax ma bàyyi seetaan film, loolu ca la. Lu tax tamit mënatuma seetaan théâtre, bàyyi ko, loolu ca la. Te li lay wax ni daanaka film moom ba mu koy bàyyi moom daa jàpp naa ay côté 2005 2006 yooyu laa ko bàyyi. Théâtre moom soox naa ci soox soox ba si yàgg xool. Léegi bu ma xoolee film li may gis daanaka ak li ñi may toog li sax du bokk. Bu may seetaan théâtre tamit kazalik. Xale Yàlla seet na ko, maanaam da ngay gis ay sew sew yoo xam ne saboté diine, saboté ay kii, bu fekkee théâtre saboté suñu kilifa yi, xam nga, maanaam ay wax yoo xam ne yow bu fekkee yow yaa ngi jàngat li ngay gis di si xalaat, yow doo gis ni simple la rek, day wóor ne am na leneen lu ci nekk. Waaw, man film yi wax dëgg fa Yàlla noonu laa film yëpp Yow da ngay imagine yow benn Rambo wala benn Conan nan la mën a duggee ci camp militaire, ah, taal camp bi, rey ñëpp, ja génn prisonniers yi dem. Loolu xam nga loolu xale bu am 12 ans, 13 ans mun na di xalaatee noonu. Waaye nag boo demee ba am 18 ans nag, wax dëgg fa Yàlla, war ngaa yor yeneen xalaat yu bokkut ak yooyu. Te yooyu rek lañ gëmloo nit ñi ba nit ñi gëm ko. Waaw, jàpp ni benn Américain war naa mën a wecc 1000 nit yu dul ñoom ci doole, ci xel, ci lépp, te loolu wérul. Waaw, wérul. Waaw, loolu wérul. Waaw.
Parce que doomu aadama bi toujours yenn saa yi danay dund benn affaire, mais du ko mën a nettali, da koy gis jaaraan ak bëtam. Mais su koy expliquer, mën na ko wax ay dizaine de fois, mais nit ñi duñ comprendre li mu bëgg a wax. Mais tey soo ko joxoon bi, bu ko bindee rek, da ngay xam ne carrément lii la bëgg a wax, parce que problème mu langage lay am. Aay na xaj na côté bu moom dana la mën a mottali si lu bëree bëri. Beneen bi ci des mooy nit ñi ñoo déggutul seen langue maternelle, moo tax pour ñu expliquer dara mu leer yombutul. Parce que da ngay dégg nit ko naan man xamu nu ma ko mën a expliquer, nu ne dana ko def. Xañ na ñi muy wax ak ñooy am dégg-dégg pour mën a comprendre li muy wax, mais buñ doon topp wax ji rek duñ xam li muy wax. Beneen catégorie bi nga xam ne aay mën na ko dimbale mooy comme xale boo xam ne amul benn niveau bi pour mën a comprendre yenn yi, soo ko defalee film, su ko seetaanee day comprendre, mais soo ko waxoon du ko xam. Xañ na bu njëkk nag moom aay mënoon na bañ a am, parce que ay luñ créé la loo xam ne mën nañ ne lu bees la. Mais bu njëkk ay film dafa amoon, ay tricage yu noonu yi moom yàgg na ci àdduna.
Mais sëñ Diouf, est-ce que gisoo ne ñoom yi ñu doon def noonu, jël benn nit mu dugg fenn fekk fa ñu bëri éliminer leen wala yooyu, est-ce que nekkul ñoom loolu ñu doon def noonu, film yooyu moom mujj yiiree ñoom ñu dem seen njaboot yi? Parce que léeg-léeg nga dégg Amérique doo toog lu mat 2 mois wala 3 mois te déggoo ne am na xale bu ci école, étudiant bu ci école wala ku mer dugg ci école rey nangam nit. Est-ce que nekkul loolu ñoom yooyu ñu doon def ak play yi ñu doon def, nga xam ne play yi da ngay ñëw di tirer, di rey di rey, est-ce que nekkul loolu moo jëmal loolu ci seen xolu doom yi ak seen jarbaat yi ba ñuy def loolu? Est-ce que nekkul loolu nga yaakaar?
Non, loolu kay bul wax est-ce que moo ko si jëmbat. Gis nga, am na benn film Mickey bu ñuy wax Sukki. Benn film Mickey la bu ñàng bu ñàng.
Excuse me. Sorry.
Benn film Mickey la bu ñàng nii, maanaam yor paaka di jamaate. Mais film boobu ba mu jiyee, jour bi mu jiyee ba ñu xëy, am na xale yu rey seen morom xale, am na ay xale yu rey seen morom xale. Maanaam xam nga bu ñuy teree xale seetaan genre affaire, looloo ko waral. Maanaam nekkul ni nit lépp la war a gis, la war a gis, rawatina xale. Loolu kay bul yaakaar nga danga naan moo koy andi.
Siyaare naa di siyaare képp ku nekk ci groupe bi. Mbay ba ah leen dal métti na de, mais nag lépp ñoo ko yóbbee seen bopp de. Arab yi de, lépp lu leen dal ñoo ko mënta yóbbu, ñoo ko yóbbee seen bopp, parce que buñ demee ba di dund lu métti nii, ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp.
Waaw, sëñ Mbaye Babacar, maanaam yow moom wax dëgg fa Yàlla da ngay xalaat quoi, maanaam tënkoo sa xel daal, tënkoo sa xel ci lépp. Damay faral di bàyyi xel say message wala nit dugal dara ak yooyu yëpp, damay gis ne li ngay réactionné, maanaam nit ko am xel noonu lay réactionné. Waaw, loolu man dama koy faral di wax ne ñun ñu ñuy wax suñu borom xam-xam muy jàngkat tubaab yi, maanaam ñun ñooñ tooñ, ñoom ñoo defu dara. Ah, ñoo defu dara. Damay wax ni masalan comme yow léegi da ngay génn, boo fekkee yow jàngoo benn làkk, da ngay génn rek tumuranke. Ndax lan? Ñàkk liggéey gi ñi ñuy wax suñu borom xam-xam mi intellectuel yi. Maanaam tey boo duggee ci Google doo mën a lijjanti ko. Waaw, boo duggee ci Google Traducteur maanaam doo mën a lijjanti. Te pourtant loolu ñoom war nañ jël suñu làkk yii, comme ñoom même ñoom dégguñu olof, ñu indi ñu dégg olof, ñu teg maanaam jël làkk bi dugal ko ci Google ba xam ne yow lépp loo soxla, boo demee taxaw ak anglais da ngay wax olof mu wax anglais, bu dekkee arabe da ngay wax olof mu wax anglais. Mais ñoom jéemuñu dara lu dul werante xuloo rek. Waaw, loolu da ko war lu ko waral. Ku baax moo tax ñu def ko loolu maanaam moo tax ñu joué film bi noonu. Yàlla seede na ko, maanaam tubaab yi yëpp mel nañu ñun ñooy fekk ku bind théâtre am wala filmam ñëw ni la kaay joué ko, moom moo lay wax li ngay def, moo lay wax li ngay def, li ngay def yëpp moo la koy wax. Yow moom doo réfléchir lu tax mu def ko. Xam nga léegi nga dégg benn joueur théâtre wax la ne woon nañ ma bëgg maa joué loolu, waaye ba ma xoolee xam ne lii suñu diina nangu ko, maanaam ma bañ.
Ah, kooku sax tane na ndax moo ngi xalaat. Mais su fekkee ki nga xam ne maanaam xaalis kese lay wut, maanaam mun naa xalaatee ni moom liggéeyam lay def rek, comme fay nañ ne ko 1 million, 2 millions, 3 millions, day da koy def. Après bu jàllee lu ci xew baax na. Tubaab bi de, Yàlla seere na ci, maanaam lu ñu def, ah, amul benn filo bu ñuy xëy rek lekk ba suur, naan ba màndi rek bind ko, déedéet. Lu ñu def rek, maanaam surtout lu jëm ci diine sax moo ci gën a xorom. Waaw, lépp nag laa, lépp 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 lu ñu ko def calcul la, wutale ko délai, génne ko di ko topp pour détourner nit ñi. Seen lépp nag c'est si moo xam lu ñu bind la, moo xam maanaam lu ñu def ci film la, moo xam xoolal masala la, comme lu ma ko waxee, xool seen journaliste yi ni ñuy traité guerre Iran bi, ni ñu ko doon traité bu njëkk ak léegi. Booy xool sax wàññi, ndax de xam nañu léegi affaire bi dëgg la, léegi commencé nañoo wàcc tuuti tuuti.
Waa kër gi, nuyu naa leen bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Nuyu naa kër gi yëpp di leen ziyaare, mbaa yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Sum juta xam atana is. Ah, tubaab bi seer na de. Tubaab bi daal génnam bi moom dara la de, ay saay-saay rek lañ. Dañ naan Niger ne ay liberté am na foofu ci ñu jàppoon, ñu libéré nañu foofu sakkan. Dama xamul ndax information boobu wér na. Li yëpp Algérie moo nekk ci ginnaaw. Algérie moom làquwul, nëbbatuwul, leer na nañ, àdduna bi yëpp xam na ko waaye. Système Masara nag bàyyi nañ ko tey ci information yuñ jot, opposant tchadien buñ jàppoon fee ca Niger nag. Am na benn pilote américain buñ fa jàppoon, mu nekkoon ci loxoy dowl, moom it bàyyi nañ ko. Nee nañ lépp nag mu ngi jóge ci loxoy waa Algérie. Waxtaan bi yëpp ci waa Algérie la jóge.
Asalaamaaleykum. Waaw, sëñ Babacar Gueye. Donc lii de mooy salu dëgg nag, wax dëgg Yàlla, salu dëgg li yow kay bu fekkee sin waay, wax dëgg Yàlla, dañoo am technologie bu avancé ci wàllum drone ba mën koo defar defaree bu gaaw ba waa Amérique di ko liggéey, di ko jënd ci ñoom. Yow kay li nga war a def, bu dee borom xam-xam nga, fexee soññ si entreprise réew yi ba nga xamante dañ ciy mën a defar comme ni ko waa Siin di defaree, maanaam production bu gaaw boobu ba nga xamante ne au lieu que ñu koy dem di ko jéggaan di ko jënd ci Siin, waaye ñu koy jënd ci entreprise yi réew mi, ndax defar gi koy defar gaaw nañ loolu. Loolu de moo nekkoon nit ku xel, waaye li muy def nii de moom sàllu dëgg la nag moom. Waaw, bu fekkoon daa xelu nag moom, day góorgóorlu ba entreprise yooyu nekk ci dëkk ba man koo defar te defarin mu gaaw sax ni ko Siin di defaree. Bu ko defee duñ ko ñoom duñ ko dem di jëlee ci Siin sax, waaye dañ koy jëndee ci seen entreprise réew yi. Ba pare ñu fexe ba mel ba nga xam day méngoog yi nga xam seen waaye day defar, même bu garanti wut sax na méngoog yooyu, ba nga xam ne prix day doon benn, ba nga xamante nit ñi dinañ ci mën a jot comme yi nga xamante yi jógee Siin ni ci nit ñi mën a jotee. Waaw, bu demee noonu la, bu ko defee nit ñi dañ koy xal di jënd ko ci biir États-Unis. Yaakaar naa loolu moo gënoon ci moom mu nekk fii di xatraay daal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, comme ça vidéo yi laa doon wax, muy artificial intelligence yi comme ay xam nga waa ji moom la jël, moom la mottali ko vidéo yi pour que ñu mën a gis image bi, mën koo dégg moom encore, parce que mën na ko def audio rek, mais da ko def comme parce que réalité la, ay la, mais effectivement te terewul nekk na réalité, nekk na information bu wér. Asalaamaaleykum. Mamadou Doumbouya mi faju ji woon, ñu doon wax naan dañ ko posone, mu ngi waaj a dee, lu nañu wax, ñibbisi na si jàmm.